Parenthèse, maa ngi nuyu sénégalais nag, Doudou, nga baal ma. Waaye ñu ngi sot nag. Li ma wax ni membre yi ma wax nii, Babacar Diop dugg na léegi, ndeysaan, fay 5 dollars. Macha Allah, waaw, ñu ngi leen jërëm ñii ñëpp. Babacar Diop dugg na tout de suite, gis naa ko. Jërëjëf Babacar Diop, mi ngi moom, mi ngi ba États-Unis. Jërëjëf.
Waaw, noonu la. Léegi.
Noonu la.
Léegi juge boobu bu amee, mais nañ waxante dëgg. Nee naa leen assise de la justice mun ñu ko organiser depuis un an. Si recommandation yi. Y a des recommandations yoo xam ni, te noonu la ko président waxee woon, yoo am une incidence financière. Yooyu mun na xaar. Mais yi amul incidence financière te àndul benn conflit d'intérêt, yooyu dañ koy def tout de suite. Waaw, mais xanaa juge des libertés war nañ ko mun am.
Ci yoon.
Dans les normes. Mais ça fait un an et quelques, je vous rappelle que c'était en mai 2024. Ñu ngi si tey lan, juillet. On ne peut pas créer ça. Loolu xanaa du xaalisu FMI. Xanaa loolu xanaa du difficulté financière. Xanaa du kii loolu, xam nga lan la? Volonté politique.
Maa ngi nuyu tamit Mbaye Sow, moom itam jënd na, dugg na ci, nekk na membre. Waaw, wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi sot.
Noonu Sénégalais bëgguñu injustice.
Waaw, gars yi ñu ngi sot, jërëjëf, wax dëgg Yàlla ñu ngi sot. Waaw, gars yaa ngi sot.
Bëgguñu injustice.
Def leen noonu yéen ñëpp, dem leen cliquer ci bouton rejoindre.
Sénégalais yi ngeen def li ngeen di def nii.
Waaw, ñu ngi def, ñoom ñëpp ñu ngi sot, macha Allah.
Ci laax ngërëmal suñu borom, xam nga.
Dëgg la.
Ndax dañoo toll si jaayante.
Dëgg la, waaw.
Pour que li ngeen yaakaar seen réew mu am.
Dëgg la.
Ak tout nag, ak tous les risques.
Dëgg la.
Bu mu mënti doon, waaye suñu réew daf ñu ko jaral.
Dëgg la.
Waaye jërëjëf si participation.
Waaw, ñu ngi dugg, waaw.
Yéen a ngi dugg di ko ci def.
Waaw, may fàttali ne dañ def nag kii régie. Après nga ne vidéo animation, mais ku bëgg a xam nu ñu defee nu ñu, ndax maa ngi gis may caw la marine nationale dama ko laaj. Waaw, voilà, kii régie. Wan leen tam bouton rejoindre. Gis nga ñi ñëpp dugg nañu. Mamadou Sow, ñu ngi koy gërëm di sant, Thiourba Diop, Jazaka Sarr, Babacar Diop, Mariama Cissé. Ñii jënd nañu léegi, dugg nekk membre. Te comme ni ma wax rek, membre mooy bu weesoo ngeen régie waa bàyyi ko nii, bu weesoo ngeen nekk membre donc à part entière de Public SN TV, di am ay exclusivité yoo xam ne nii kenn amu ko wala duñ ko diffuser, mu nekk ay privilèges yoo xam ne pour yéen, ay surprise, ay informations exclusives. Mais tamit da ngeen di jàppale waale directement kër gi, ndax li lépp lu ngeen fa dugal YouTube, après dafa ñu bu ñuy fay revenu yi daf ko ci yokk. Kon lii genre jàppale ak soutien la. Léegi nag bu ko defee, régie, indi ma vidéo bi wane fu ñu cliquer. Ngeen da ngeen dem rek ci suufu vidéo bi, mooy direct bi ngeen seetaan nii. Fi ñu bind abonné, di ngeen gis Public SN TV, nombre d'abonnés yi. Après di ngeen gis mi ngi régie, kii ko agrandir ko, di ngeen gis fu ñu bind rejoindre. Rejoindre boobu la ngeen di dugg, ngeen topp indication yi. Dafa am ay plusieurs offres. Léegi offres yooyu yéen a xool lu seen poche attan rek. Ngeen cliquer ba ngeen cliquer, immédiatement ngeen nekk ci yëf yi.
Xam nga lii loolu am solo. Parce que man yàgg nañ ma wax nan la ñuy def ba dimbali jéeg bi, man leen jarul dimbali. Nga man bëgguma la.
Xam naa ko.
Waaw, mais xam nga lii lu muy créer. En le faisant, tu protèges le média.
Waaw, maa ngi gis ñu naan gisuñu bouton rejoindre, régie. Wana ma ndax am na ñu naan gisuñu bouton rejoindre ci seen kii.
Nii boo koy def. Xam nga Canard enchaîné, ñoom duñ jël publicité. Duñ def publicité. Te mooy le journal le plus riche en France. Waaw, nit ñi ñoo ko teel seen bopp.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, parce que ñoom dañoo jàpp ni même boo jëlee publicité benn multinationale, mais mu ngi lay dictat. Waaw, il te prend en otage.
Et c'est la vérité.
Mais gis nga lii, bu si gars yi dëkkee, mooy yow da ngay jox organe bi doole résister à toute forme de pression et de groupe de pression.
Absolument.
Da nga koy jox une autonomie financière boo xam ni day nekk koo xam ni day ne dalay nekkal yow. C'est-à-dire da ngay dem au-delà des régimes. Parce que tey jii suñu ngeen créer benn groupe de presse bu mel ni Public, jox ko doole bu mu am. Dégg nga bu baax, ak gouvernement wu munti am.
Public day jàkkaarloog moom. Il ne sera là que pour le peuple.
Dëgg la.
C'est ça qui est important.
Waaw.
Ouais, c'est ça.
Tant que nag yaa ngi am loolu.
Ouais, waaw, problème la ñu am autonomie.
Réew mi, c'est-à-dire que li ñuy def nii test la.
C'est ça, c'est ça.
Test bu rëy la boo xamante ni ne ba pare responsabilité la. C'est un engagement vis-à-vis du peuple. Ça veut dire que tey public amul droit. Nit ku ne nag nit nga rek. Njuumte du ñàkk. Waaye léegi da ngay xam ne yow mii, tu as l'obligation d'être à côté du peuple. Parce que ñoom, peuple bi ñoo la teel seen bopp. Et loolu daf loolu mooy problème, parce que tey képp ku la jox publicité wala képp ku yaakaar, tey boo waxee loo xamante ni sa contraire ak li nga bëgg rek, mu arrêté.
Mu arrêté publicité.
Te le nerf de la guerre aujourd'hui, c'est l'argent.
Mamadou Gueye, gis nañu moom tam dugg na, nekk na membre.
C'est l'argent.
Dëgg la.
Donc ay surtout mii toog fi tey, ñoom mënuñu ko xam. Ñoom mënuñu gis loolu. Ñii aussi mënuñu gis. Mais sacrifice yi muy def, daf ñu wax suñu bopp. Waaye moom mii, sacrifice yi muy def pour que lii dox, askan wi gis seen bopp, seeni problème ñu di ko remonté ci autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk pour ñu di ko saafaraal. Coono yi muy daj, man xam naa ko.
Wallaay.
Waaw, xam naa ko, parce que du ñu xam ñoom. Parce que yenn saa yi benn oram. Benn oram jël ko. Xamuñu ne da koy tayle.
Dëgg la.
Ndax bëgg bu am.
Ci laa dëkk.
Pour te dire. Donc yooyu di ngay souffrir noo xamante ni ñii duñ ko xam, moo tax gore metti. Boo goree rek am problème, surtout gore ci sa bopp. Ba pare gore ci askan wi nga xamante ni ne am nañ ci yow yaakaar.
Appartement bi rek bu ko loué woon ay ñaata la?
Waaw, moo tax participation yi nga xamante ni
Appartement bi ñu nekk nii, bii rek bu ko loué woon Au moins 400 000.
Dina ma mën a yàq.
Moo tax participation yi am solo.
Dëgg la, non, c'est important.
Am solo parce que tey liggéey bi moom moo yombatul. Te léegi nit ñi dañu xamatul devoir.
Dëgg la, mu xam ne
Mais c'est compatriotes, vous qui êtes à l'extérieur, surtout dans les pays développés, yéen seen bopp xam ngeen bu baax média kan moo ko téye. Ñoom dañuy nekk en l'aise, dinañ yàkkamti def ko pour tester ko au Sénégal. Pour que média yi nekk en Europe, kan moo leen di jël? Kan moo leen moom? Kan moo leen takkal ay œillères?
Waaw, personne.
Kan moo leen di wax ni ngay def?
Déedéet.
C'est parce que askan wi seen bopp ñoo leen téye.
ñoo leen
Waaw, te lu askan téye mu dëgër.
Mu waaw.
Lu askan téye mu dëgër.
Day dëgër.
Waaw.
Te kenn du leen mën a dara.
Dara, waaw.
Waaw, kenn du leen mën a xooxatal. Kenn mu leen def dara. C'est parce que da ngeen di am benn indépendance financière.
Xam nga tey ji boo gisee aujourd'hui, tey ji boo gisee tey ji nguur gi fi nekk gën a sonal sama genre gi muy man mii, ñoom dañ naan, xam nga, par exemple Bougane, tëj nañu ay yëfu Bougane, ATD ko.
Bien sûr.
Mais man mënuñu maa ATD parce que lu bees laa yor.
Bien sûr.
Aw ma sax ay bilan financier ak yooyu, aw ma ko ndax maa ngi doog commencé. Mais ñoom da leen ni metti ndax ñu ngi foog ne YouTube bi ngi may fay ay millions. Alors que YouTube ay 500 000 ak te gis nga song yi ñu ma song.
Oui.
Donc ma fàttali ne ñun mois bii passé rek, mois bii juillet bii. Juillet bii ci la ñu commencé waat di redémarrer parce que ñu recommencement lañu ne. Parce que YouTube, ñoom dañu doon songu. YouTube di démonétiser chaîne bi, ñuy recommencer à zéro. Démonétiser mooy wàññi suñu visibilité, wàññi suñu audience, wàññi suñu yëpp. YouTube bi benn laas mos a am 1 million de francs CFA. Te sama masse salariale ëpp na ko. Bien que léegi wàññi naa yu bari, mais ëpp na ko. Ay 500 000 laay am ak ay 400 000 ak 430 000 yooyu laa. Mois bii di ñëw nii, le 21 bii juillet bii mooy bii ñëw, ay autour de 500 000. Bii passé maa ngi am 350 000 francs CFA. Loolu lañ ma fay. Donc xam nga kon, comme ni ma wax rek, ñun passion la ñuy demee.
Bëgg sa réew.
Bëgg réew mi ak tamit peut-être suñu dignité ak sac, ndax tey entreprise presse yëpp nag ñoo sonn, mais ñun rawatina sama genre gi, ndax ñun dañoo jàkkaarloo ak ñoom directement te nëbbatuwuñu. Léegi nag ñoom li ñu mun mooy asphyxier le financièrement.
Loolu kese.
Téye seen lépp.
Kese.
Yàq la. Gis nga des fois internet bi ñu yàq la fi ñu toll. Maa ngi def ay, gis nga actuellement, gis ngeen ne plateau bi ñu nekk nii, c'est pas notre plateau.
Bien sûr.
Deux plateaux yi ne yàqu na ndax coupé courant brusque.
Bien sûr.
Courant bi la ñu coupé brusquement. Mu attaqué câblage, caméra yëpp yàqu. Xoola, neuf caméra robot moo yàqu.
Xoolal loolu.
Donc yooyu yëpp ak yeneen yoo xam doo fi toog di jooy di kii, doo ko def, da ngay taxaw di def nànk-nànk. Donc tey jii am naa sama ay xarit yoo xam ne mënuma tudd seen tur, mais ñoom ñoo jël sur eux, ñëw ne dañ may jàppale defaraat yii. Donc ñu ngi espérer ne lundi Mu revenir à la normale. Donc ñu bëri ay bonne volonté ñoo jàppale, parce que c'est pas facile, mais ñu gis nga mi ngi nii.
Sant Yàlla.
Donc lii mooy plateau yi, gis ngeen plateau yaa ngi, caméra yi yëpp.
Yëpp yàqu na.
Yëpp yëpp a yàqu.
Lépp.
Waaw, yëpp yëpp a yàqu.
Te kenn du la fay.
Kenn du ma fay.
Tey coupure bi am na, da ngay ñëw rek coupure am na.
Waaw, coupure.
Senelec tey loo si mën.
Voilà.
Te boo fayul woon léegi ñu coupé sa.
Ñu coupé, ñu coupé.
Te xoolal lii yëpp.
Yëpp yëpp.
Nit ñi Ak Senelec.
Bitim réew la, boo leen attaqué ñu fay la.
Ñu fay la, ñu fay la ba pare.
Bien sûr.
Xam nga des fois yow bu dee da ngaa ñaaw.
Électrocution bi, électrocution financière.
Loolu la.
Xoolal, ah.
Te tey jii yow boo ñaawee njort mën nga ne sax li c'est visé.
Bien sûr.
Après banque yi ñu ngi la ëffal ak banque yi di la songu, di la bëgg la dëri tribunal, bëgg la def lu ne. Yooyu yëpp nga nekk ci, mais doo taxaw di da ngay taxaw di avec dignité di dem, parce que comme ni ma wax rek, ñun lii ñuy def dañ ko gëm. Caaxaanuñu ci, fatuñu si, ñun état lañ jàkkaar lool. Tey bu état bi bu ko leeroon ne am na ku nekk sama ginnaaw, kon diri nañu niñ diree ñeneen ñi. Xam nañ ne kenn nekkul sama ginnaaw, sama dërëm ak ñaar dërëm laay ñun sama or yeeg yooyu lu ma yor ak sama.
Dañuy nekk